Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen, bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb, le dimanche 9 juin 2024 ci Arène nationale. Deuxième édition drapeau des Faramareen, monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modja bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi, Double Moteur. Cey boobu combat mbokk. Soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Ci Yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën làmb nag.
La nga doon wax Aliou ba léegi Sokh nga noonu ca biir géew ba di def ay débat débam, moom Sokh bu ndaw. Waa jëlama Zil Balde. Zil Balde ak bëgg Sokh bu ndaw, ma nga noonu, ma ngi koy xool moom Zil Balde, mooy gunge xale yi di leen indi waa écurie Fallaye. Ndeysaan, ma nga noonu moom Zil. Waaye Sokh ba léegi ma nga ca géew ba, gas pax, dafa gas pax dugal ca tànk ya. Ni ngay gis nii, Sokh bu ndaw ci biir pax la dugg di sangu. Ma nga noonu, génne na benn tànk ba dugalaat. Ma nga noonu moom Sokh bu ndaw, ba léegi ma nga ca débat déb ya, génnaat na. L'adversaire de Bouba ma nga noonu. Aliou Zil Balde ngoog moo indi ki nga xamante ni mbokk yi mooy Sokh bu ndaw, mu fas yéene bëre Bouba. Zil grand sama xarit la nag, barki Seexul Xadim, sama xarit la moom Zil Balde. Zil, siyaar naa la. Waa grand, tey ni nga may def, sama waay nga de. Waa ñaari baat, ñaari baat, dimbali ma rek, ñaari baat, siyaar naa la.
Loolu naa la ziar benn.
Tey Sokh bu ndaw nga indi.
Préparé nañ ko, pare nañ.
Ñaari baat yee nekk noonu. Waa dimbali ma. Non Zil Abu, waa may ma 10 baat, 10 baat, 10. Léegi bàyyi ma ñaan ko 10. Ñaari baat laa ko ñaan, mu may ma ñaar, nee na fa lay yem. Ma nga noonu, daa confiant de. Ma nga noonu, taalibe sëñ Ateex Mbàkke bee ngi nii, taalibe Sëriñ Fallu Mbàkke. Loo ko ñaan ci sëñ Fallu, ci sëriñ Ateex, mu may la ko.
Ñaar nga ma ñaanoon. May naa la ñaar.
Léegi may ma 10.
Ah.
May ma 10.
Non.
Tey nan ngeen ñëwee?
Waaw, ñëw na nii war a ñëwee rek, ah, préparé nañu lépp. Waaw, di xaar heure bi jot na dugg, wane lii entraîné, wane lii indi, Yàlla may ñu ndam. Parce que
Tey ban Sokh bu ndaw la ñuy xaar?
Waaw, dañu toog ibbi seen bët xool rek. Waaw, xam nga rek toq gën yurit. Sëñ Fall la ko wax.
Mais muy dajeeg xale boo xamante ni dafa def ay performance am, muy Bouba.
Waaw, ku nekk rek xam nga ku nekk dafa am bés boo xam ne sa bés lay doon rek. Bu doon bis da ngay naaw, wante tey Yàlla doon suñu bis tey. Rek sëñ Fallou.
Macha Allah. Ana sell bu ndaw?
Waaw, sellu mu ngi fii.
Yéen a ngi waaj.
Pare nañu, waajuñ de.
Pare ngeen?
Ak sëñ Fallou.
Le 30 ñëw na de.
Pare nañu, loolu moo tax nga man pare nañu, duñu toog di waaj.
Mais adversaire bi Gris Bordeaux.
Waaw, Yàlla may fan bu gudd, wér gu yaram rek. Yàlla may ñu fekkee ko ak tal. Comprendre, loolu la ñuy xaar, heure bi jot ñu def ñu wane li ñuy indi, romb ko, faxas ko, dem suñu yoon si barke sëñ Fallou.
Gaynde bu gaañooy ñëw.
Ah.
Nee nañ tey gaynde bu blessé bi mooy ñëw arène nationale le 30.
Gaynde bu ku gaynde blessé?
Sell bu ndaw.
Sellu dafa wax gaynde, gaynde la, sellu la rek.
Mais waa Dakar, waa Pikine gaynde lañ ko tuddee.
Yëkk bu mag la.
Ma nga noonu, nee na léegi yëkk bu mag la. Kookoy Zil Balde, dama ko bëgg, barke Seexul Xadim. Abu ziar naa la.
Delloo siyaar naar.
Tey daa mel na ngaa teg micro bi.
Waaw, tey damaa teg micro bi.
Da nga bëgg waa Kër Sokh.
Waaw, Yàlla ma boole ak ñoom. Waaw, Yàlla ma boole ak ñoom, Yàlla ma Waaw, kóllëre la nag, kóllëre.
Sa diggante ak ñoom.
Waaw, su may xarit lañu, su may waale ñu bëgg. Xam nga nit ki lu mu la def moo gën ni nga ko defut. Waaw, dafa am nu ñu ma def, ma am nu ma leen def rek. Waaw, man su ma la jàppee te jàppoo ma, mun naa téye sam bopp. Mais ñoom ñoo ma njëkk a jàpp. Waaw, ma après ñu sa jàpp leen. Wax dëgg Yàlla am ñoom suma ñoom samay waa kër lañu.
Mais ñoom it amuñu sa fay, parce que seen bis damay gis ni nga ciy sonnee.
Dëgg la, parce que xam nga ni tey Ci li muy am, mu néew ko mu bari, mu la koy jox. Am na yeneen i mbokkam yoo xamante ne tey ñu ngi si ginnaawam, amaana joxu leen ko, mu ñëw jox la yow jàmbur, mu may mu jox la ko. Loo bëgg mu taxaw ci. Kon ko bu amee bés da nga ciy taxaw. Paa bi nag rakk bu joxe cër la. Waaw, rakk dafa joxe boppam. Yàlla dafa def ne xale bu nangoo rek, lu mu am da koy, lu mu bëgg da koy am ci làmb.
Waaw, day neex a digal.
Waaw, paa bi dafa nangu. Su ma ne ko paa bi defal lii, day def loolu. Su ma ne ko bàyyi lii, day bàyyi loolu. Waaw, mbër soo Yàlla bu la dimbalee nga teel a am conseil, teel a am gétt rek, mu nga cee génn. Lamb ji jamono ji am na xaalis, xaalis bi bari na. Mbër mu muus nga gaaw profité, Yàlla may la as somme, nga dem tabaxal sa waajur yi kër. Yaa ngi ko, mais xale bu neex a digal, bu am yar la, bu neex a waxtaanal, wax dëgg Yàlla. Ma amul man so su ma téyee Soq rek téewu ma ko. Déedéet, kon loolu dëggul ci man. Waaw, boo bëggee ginaar da ngay bëgg ay cuujam, bëgg nenam. Parce que deretu Soq la. Te Yàlla mi xam ni boole ma ak ñoom, Yàlla xam lu tax mu def ko. Buñ jógee woon fii tey, buñ ñu dàqoon tey, ñooy bokk benn oto. Ñoom ñu wàcc Casamance, ma continué dem Guinée Bissau.
Mais tey la moo ko war ci digganteem ak xale bii di Bouba?
Waaw, conseil naa ko, waxtaan nañu. Ma ne ko mbër moo xam Bouba buy bëri dalay xaaj. Parce que dafa mën a wet. Waaw, da ngay tëj dox ci ko am cadré ko. Bu nee xaas nga door ko, dina song song bu ko arrangé wul. Bu ñëwee te gëm naa ne bu fekkee ci côté doole, Soq bu Ndaw moo ëpp doole daal. Waaw, lamb du fen, Soq bu Ndaw moo ëpp doole.
Moo ëpp doole.
Waaw, moo ëpp doole. Te maa ngi koy ñaan tamit ndam lu seddu guy, moom Soq bu Ndaw, Yàlla may ko ndam. Xam nga ñuy préparé le 21, ñu nag Mama Lamine. Soq ñëw dàbbali. Waaw.
Ayca, mais ñu jëm ci la 30. Sele bu Ndaw, Gris Bordeaux laay njëkkee ak yow.
Waaw, foofu tamit ba léegi c'est la même chose. Laalaan nga bu góomba.
Waaw, Balde Balde nga.
Xam nga Sele bu Ndaw, Yàlla may ko ndam tamit, ndam lu seddu guy ci kaw Gris Bordeaux. Ñoo la ko fas yéene tamit ànd ak moom ñëw ci lamb ji. Kooku moom mbokkum deret la, suñu nijaay la, suñu deret, suñu lépp la. Ñun pël bi ñu demee ba am sak ci réew mi ak grâce à Ama Baldé. Buñ demee ba tiitaroo suñuy sant Balde Balde yi ak grâce à Ama Baldé. Xam nga moo fekk kër gi neen baraak, mu def ko étage, fàttewul kenn, lu mu am jox nañu ko. Ñun ñoo tax Ama Baldé yéex a am kër, ñoo tax mu yéex a am jabar, moo tax ñu am le, parce que lu am la jox nañu ko ñu toog.
Dëgg la, dëgg la.
Kon boog kooku tamit ñu ngi koy ñaanal tamit ndam rek, ndam lu sedd guy. Gris Bordeaux bu ñëwee mu tëdd. Ñun suñu maam Faalay moo doon dalal waa Fass.
Moo dalal?
Waa Fass.
Ah.
Barke yonent yi ma yaa Mamed.
Ngeen war a dalal Gris Bordeaux la.
Waaw, waaw, ay waay.
Abu yaa ngi bëre de.
Maa ngi bëre, waaw, Ama Senior.
Jëlal, jëlal am Senior. Waaw, waaw. Oh, pop, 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 Pikine. Deret bee yëngu ak bëgg Pikine. Abu, oh, pop. Xoolal ma lii. Da ngaa bëgg Pikine de. Hey Abu.
Man daal, man xaw ma lu ma dal.
Ah.
Man waa kër Sokh, lu dal tàkk Sokh.
Waaw, waaw.
Rey yow, man sama fils nga.
Ndeysaan.
Ama Senior sa xam sa cosaan la ne.
Ndeysaan.
Yo, ñoom Batista booy yi.
Waaw.
Samay gaay Ñi am dara.
ñoo war am dara ci làmb. Abu, bàyyi ma bàyyi la nga dal.
Jërëjëf Naar.
Ma nga noonu.